Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi ci gàttal.
Ñu tàmbale ko ak grève de la faim bu waa SIAS. Ñoom nag grève illimitée la ña nga ca fi mu nekk nii ba démb. Am na sax ñaar ñoo xam ne dañ ci loof ba ñu jël leen yóbbu leen fële ca hôpital bu Dominique bu Pikine. Ñoom daal ñu ngi laaj nguuru Sénégal lu toll ci 12 milliards ci sunu koppor. Dégg ngeen ci Madani Sy bu syndicat du nettoiement di woote autorité yi nga xam ne ñoo yor dossier boobu ñu doxal responsabilité laata lambay di ñaaw. Coordination des étudiants de Saint-Louis fële ca Gaston Berger, ñoom tamit ña ngay wëyali seeni grève ba léegi. Ñoom ña ngay exiger ci autorités yi ñu régler maanaam de façon définitive protocole d'accord boobu nga xamee ni dañu ko seq. Dañuy wax ci ndaw si di Fatou Sagna Sow. Fatou Sagna Sow nag teg nañ ko ci boppu section sénégalaise bu parti bu Emmanuel Macron tudd En Marche. Moom nag fii la ñu ko formé, bon, pas fii mais ci And Jëf PADS la bokkoon, doon militer fële ca France ci diggante 2000 ba 2007. Ci diggante bi la dem ba nekk conseillère municipal ca Yvelines Mantes-la-Ville. Moom nag léegi moom moo jiite section sénégalaise bu En Marche France. Nag ci fàttali rek, fii ak daanaka 3 weer dinañu amal seen premier tour élection présidentielle. Ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak groupe bu Sénégal bi nga xamee ni fi mu nekk nii nag complet na, daanaka ñëpp entraîné nañu démb ba mu des kii di Ismaïla Sarr nga xamee ni dafa am gaañu gaañu ci genou bi. Loolu tax nag ba Aliou Cissé daal fi mu nekk nii amatul lu mu wax, jot na ci groupe am. Tey jii ci suba dina janook taskatu xibaar yi ci conférence de presse avant match bi nga xamee ni dañ koy seq ëllëg ak Malawi, su 16h jotee lay doon, muy ñetteelu journée ci groupe B bi, soxna Fati.
Aywa Cheikh Tidiane, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Booru 7h30 dina dellu siwaat mu gën a yaatu xibaar yi ñu dem.